Jëm si ci man ku suubu tagoo bon wa.
Dal leen ak jàmm ci seen site bi di Darou Marnane TV. Bës leen bouton abonné bi, bul fàtte cloche de notification bi ngir nga mën a am yeneen vidéo yi ñëwaat. Pour seeni publicité ak seeni reportage nag, woo leen ñu ci 77 043 10 10 wala 76 337 15 61.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy topp ci seen télévision Darou Manane TV, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi te may ko wér, di ziyaare sëñ Abbas ak njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp, di ziyaare sëriñ Mbàkke ak njabootu sëñ Abdourahmane gi, di ziyaare mbooleem ñiy topp seen émission bi di Daaray Lislaam, ñeen ci daan ànd ak Cheikhouna Joxaane, seen mbokkum taalibe. Tey jii nag mu am mbégte di dalal gan gu tedd, gan gu màgg, al alim wal allaama al Cheikh Alhaji Mbàkke ibnu Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti. Ñoo am mbégte mu rëy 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 ngir fekk si ko fii ci këram gi, ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi di nisfu Saabaan, bis bi nga xamee ni ci la Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti daje woon ak Serigne Touba bi mu jógee ci liggéeyam bu tedd boobu yi, te dénkoon ko njaboot gi, dénk ko yoon wi, dénk ko lépp, mu sàmmal ko ko nam gën rafete, mu ñëw te dara yàquwul. Bis bii ci lañ daje woon ñoom ñaar, saafonte, sëñ bi delloo ko dénkaan la te dara yàquwu ci, ba sëñ bi wax ko ne ndax boo demoon ma des fi dinaa mën a sàmmi sa ginnaaw nii. Bis bu màgg boobu nag di nisfu Saabaan, di màggalu Daarul Muxti, Yàlla dimbale nu tey jii ñu di ci dalal gan gu màgg googu gi, muy waxtaan ak ñun nag ci dundu maamam ju tedd jooje a Cheikh Ibrahim. Jàpp naa ne ku ko dalal moom mii muy waxtaane borom Daarul Muxti, tànn ñu ko ngir lim doon ab sëtam, waaye dañ koo tànn ngir lim ko mate ak lim ko man. Ndax moom Cheikh Ibrahim kat, boo ko sëñ bi di dénk, xam-xam la ko dénkoon. Naa day tukal yow ma bi Ibrahimu allim fatan yan fahu tafhimu la ko waxoon. Maa ngi lay woo ci sa tur wi di la wax ne sépp cam soo xam ne boo ko xamalee mu jariñ ko, na nga ko xamal. Moom mii nag dafa dem jàngi xam-xam ba bokk ci ñi raw ci yoonu murit, ba noppi ñëw neccal la ko maamam bàyyee, bokk ci sët yi sëñ bi doon ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, sët yoo xam ne duñ deñ mukk di yeesal yoonoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk ci ñam doon wax ne wahab lana zurriyatan taduumu al amal saaliha ya qadimu, di ñaan suñ borom sët yoo xam ne dañuy sax dàkk ci jàng xam-xam ba am ko, waaye di ko jëfe nag ba faaw. Kon tey jii moom lañ war a dalal, mu war a ñëw ak ñun ci xayaatu Cheikh Ibrahim, dundug borom Daarul Muxti. Ku ne xam na ne moom waxtaanee ko mooy waxtaane yoon murit, waxtaanee ko mooy waxtaane Serigne Touba. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, dugg ak ñun ci waxtaan wi. Kon Cheikh Alhaji Mbacke, falyatafaddal mashkur.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Seexuna Joxaane, kàddu yooyu nga wax yëpp dama ko jàppe ay ñaan, yàlla na ko Yàlla nangu. Mais noonu yeyoowun ko, melul noonu, waaye nag ñaan la. Ab jaam nag sañ na li muy mébét mu di ko ñaan. Kàddu yooyu ay ñaan la, Yàlla nañ ko Yàlla nu dal te dal bépp jullit. Bu loolu jàllee nag, da ngeen fee ñëw ngir ñu waxtaane boroom Daarul Muxti. Boroom Daarul Muxti nag, waxtaane ko mooy waxtaane yoonu murit. Loolu la Yàlla dogal ci taarixam, ndax sëriñ bi la soob mu def ko koo xam ne liggéeyam lépp ci yoon wi la. Lam yoo xaalif nii, sëñ bee ko bind, wax ko mandargaal ko ci mbind. Lam yu xaalif nii laa fi sigarihi wala fi kibarihi. Dellu tuddewaat ko adud yi, te adud mooy njunux, mooy përëg, te xam nañ ne nit lépp lu muy def ci kattan la koy def, ci përëgam. Dellu ko tuddewaat itam ne ko.
Bu ma doon Muusa ngay Haaruna. Te gis nañ Muusa ba ko Yàlla joxe message mi mu ko jox, da ko booleeg rakkam ja ñuy wax Haaruna, mu di ko ci jàppale. Kon loolu sëriñ bee ko wax, te sëriñ bi du wax loo xam ne du waaqi nekkul, ndax mu xoolee dundu borom daaru gépp, gis nañ ne loole sëriñ bi waxoon ci moom jëfe na ko, jëf ji mandargaal na loole sëriñ bi doon wax ci moom. Li ci metti nag, jëmm yu mel noonu, maanaam personnage yu mel noonu ci taarix, di ci waxtaan ci ku jokkoowut ak moom ci genn bokk lu yomb la. Man nag, li muy yomb yomb, luy jafe ci man la, ndax bala maa waxtaan ci borom daaru, ñaari jëmmi borom daaru mooy taxaw. Borom daaru mi nga xam ne mooy sama maam, ma amoon ko ay sentiment, kooku waruma cee wax, kooku man la concerné. Njuumte nag mooy ñu ne ma waxtaanal ci moom ci wàllug mu nekk sax si ama muy nit koo xam ne nit ku mag la, kooku naa xool ci ay jëf mu wax ko, te fexe nag ba sentiment yi maam yi naa fexe ma ba dara du ci laal, ndax bu ci laal rek jëf ji yàqu, ndax danaa toppi sentiment waxal ko lum defut, yokkal ko lum defut, wala may gën a rafetal, te loolu lépp njaaxum la, du ko jariñ fa mu tëdd ci barsàq. Yàlla dana ma ci jëppi. Ñi xam histoire, Yàlla dana ma daan, ay daan laa ci am sax ci sunu borom tabaraka wa taala, ndax wax naa lu nekkut, te ka tëdd ci barsàq amulu ko njëriñ, amulu ko benn njëriñ, moom it sax da ciy loru. Loru gi mooy yaa ngi koy askane loo xam ne defu ko, te foofa kenn ku ne rek say jëf nga fay fekk, moom nga fay dunde. Bu ko defee ñi xam ci àdduna it, ñi muy nit ñi dañ ma ci jéppi, nga xam ne xam nañ histoire bi. Kon nag lépp loo xam ne mën nga ci am daan Yàlla, am ñam ci njëppiteel doomu aadama yi ngay dundandool, loolee wali asbillah nit war na ko mooy. Te lu mel nii nag piège la, boo xefee rek tàbbi ci. Kon nag ñu ngi ñaan dimbalul Yàlla rek mu dimbale nu ba duñ tàbbi ci piège boobu incha allah. Ñu wax rek comme saxsiya taarixiya, muy personnalité boo xam ne dafa am liggéey bu rëy bu mu def, bu ñu war koo dundal. Wax gi it nekkuñ di ko wax ngir puukare woo ko ak di ko wone woon, ndax jëfama nun du suñ jëf. Dañ koy wax ngir sëriñ bee ko fi tegoon, samp yoonam, am lum ko doon sant, mu def ko. Loolu lépp di ay bind yu ñu war a dund nun, ndax njariñ rek la. Loolu rek moo tax ñu di ko waxtaane, waaye du leneen. Loola nag moom Yàlla da ko ciy dimbule, ndax maam Thierno Birahim ci boppam daf daan wax ne àdduna day ay rëdd la. Man nag, man Thierno day fas naa yéene samay rëdd dana bari, dana rafet. Nga xam na ni dund ku mag léppam taarix la, te taarix nag da ngay góorgóorlu ba bind ko booy dund. Boo fi bàyyi ko moom saye li nga defoon rek moom lañ lay nettali. Ci bi ngay dund nag ngay bind sab taarix ci say jëf ak ci say jikko ak ci say melokaan. Loolu la xamoon nag, loo tax mu ne dund gi yépp ay rëdd la, fas naa yéene rëdd yi bari te yépp rafet. Yàlla defal ko tawfiq ci loolu, ay rëddam yépp bari na, yépp rafet na, alhamdulilah. Am na Yàlla defal ko tawfiq ci diggam ak sëriñam, am na ngërëmam. Yàlla defal ko tawfiq ci mboolem liggéey bu ko sëriñ bi sant, def na ko nam ko bëggi woon ba am ca ngërëmam. Yooyu nag ay tawfiq la yoo xam ne noonu ña nga ci biir, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee nag, muy diggam ak Sëriñ Touba, diggam ak Seexul Xadim nag, tawfiq la ko ci Yàlla defal, defal ko ca ñu bari ñi daje woon ak sëriñ bi nag ci ay bokkam, ndax waaju baax ju Yàlla waajal def jëfe ci moom coobareem, neewaana ay bokkam ànd ak moom, ndax rek dañ naan kii ñoo ko jur, fi la juddoo, nangam nangam, comme ni ngeen ko jàng ci alquran. Sayduna Muusa ba mu ñëwee di woote, dañu ko daal nag toppal fële, alam nurabbika fiina walida wa labista fiina min umrika sinin wa faalta faalataka allati faalta. Ñu ne ko daal yow def na ndax jéye ju njaxum gu ne def nga ko fii, kon nag bul ñëw naan Yàllaa nu yónni nangam nangam. Waaye nag Moussa fa mu leen tontu, Fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Kon kuy xool waa ju baax, côté boobu rek ngay xool. Fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Foofa nag ñoom amuñ tawfiq, ñu xool Muusaam démb ma te xooluñ li ko Yàlla may. Alayhi salaatu wassalaam nga xam ne mooy ngën ji mi def gën ñëpp, bi mu ñëwee li moom zéro faute, ndax maadi maanaam passeem lépp rafet. Bu woote wutoon moom ci ñuy jiital ca Màkk di ko jiital ko def ko kilifa, ndax ay jikkoom akuk matam akuk doyam. Ànd ak loolu lépp ñu xam ci moom loolu bu tudde ko amin. Waaye keroog ba mu wootee dañ daal jóg ne ko du ci dal, ndax xam nañ ni ci seen biir la ne woon, diw ak diw mooy ndeyam ak baayam, fii la ne woon nangam na gone ci nun, kon nag bu mu nu fontoo. Kon képp ku nekk ci ko dëkk ak nit ku mag ku Yàlla yan ab yan, nga nangul ko ci yonent yi ba ci nit ñu baax ñi, nga nangul ko yan ba te bokk ak moom jamono, tawfiqun min Allahi subhanahu wa taala, tawfiq la. Loolu nag Yàlla defal na ko lu bari ci, defal na ko bokki sëriñ bi, bokk ak lu bari ci ñem doon dundandool, ña ko xamoon, lu bari ci ña ko xamoon. Ceerno Birahim mii nag bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da ko ci defal tawfiq. Moom minal bidaaya, ci njëlbéen rek la daal di fab léppam jox sëriñ bi. Moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam. Wër boobu sëriñ bi daan def ci réew mi mooy am na jamono yoo xam da doon wër rek, du toog fenn. Mboolem fu wër ci Sénégal fépp ñoo ko ànd. Boobu sëñ bi wooteegul, fépp ñoo ko ànd. Fu ngeen dégg ne sëriñ bi jaar na fii, julli na fi, tey jii ñu di ko def, ñu tabax jullikaay ba, wala romb na fii, waa gox boobee di ko màggal, xamal ne ba mu fay jaar Ceerno Birahim la àndal ba nu mu dellusee. Kon sëriñ bi da koo waajal loo ba mu waajal ko ba mu xam ne li mu koy yan attan na ko, mu doog koo responsabiliser, mu doog koo jox yan bi. Kon loolu moo tax moo ko may tawfiq ba mbooleem lu ko sëñ bi mas a sant def na ko ca nam ware. Te itam ñu seet maanaam am na ay diggante yoo xam ne yu am solo la ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ak ci taarixu yoonu murit. Saa buñ ko tudd rek jëmmi Ceerno day daal di ñëw taxaw. Wax nañ wër boobu, ñu waxaat bi muy jóge fii di delluwaat Jolof, moom la yóbbaale woon, ñoom ñaar rek ñoo fa newoon. Boobu it Sëñ Tuubaa ni mu daan, ni mu meloon rek, Yàlla def ko ci xol yi, fu mu nekk nit ñi mës-mës yi di fa dem, duñ yandal, duñu fanaanal. Boobee sëñ bi lu ci bari daw bindee fi taxoon daf daan tëju, waaye daf daan wax borom daaru ne ko toogal foofu, ku ñëw na nga ko recevoir. Ñëpp moo leen daan recevoir, ku war a àgg ci sëñ bi it moo la ci àggale, waaye doo ñëw mukk te njëkkoo koo gis moom ba mu dox sa digganteeg sëriñ bi. Boo ko waree gis nga gis ko, boo ko waree gis nga gis ko. Foofee bari na fa ñoo xam ne sax Sëriñ Tuubaa ci fatra boobee la leen boole ak maam Thierno Birahim. Bokk na ci sëriñ Mor Jabu, maami sëriñ Koso mi, sëriñ bi mi ngi ko booleeg borom daaru ca Jolof. Mu nekk foofu ci Jolof nag, muy diggante boo xam ne sëñ moom jihaadu nafsi la fa doon def, di yar bindee fi, muy diggante bu doy waar. Ba li xew xew ñu boole ko tubaab bi. Ba mu waree yónnee Ndar itam moom la yónni. Sëñ Basiiru melal na ko melal wu daw yaram, ndax bi muy jógee Ndar di ñëw la sëriñ bi war a waru fasam dem, nga xam ne tuuti kon rek mu xaw a yeex. Bi muy ñëw waxtu fajar la, fekk na sëriñ bi takk na fas wi ba war a yéeg di ko xaar. Ba mu ñëwee rek daanaka la sëriñ bi daal di waxtu wi jot mu war a daal di dem Ndar. Foofee la ko joxe ay dénkaane ngir bàyyi kook njaboot gi, ndax sëriñ bi moom xamoon na ne dañ koy nafi, xamoon na ne day liggéeyal Yàlla. La ko bokk na ci lam ko wax, njaboot gi na nga leen jël foo mën a nekk ak ñoom ci biir réew mi, yaa xam, tànn lu ma la benn barab.
Benn sart daal laa lay jox, na nga leen yar, jàngal leen, te it na ngay dunde mbay, ndax moo gën a mucc ci am lënt. Ndax commerce am lëm lënt, man ngay nax nit, man nga def loo xam ne sax yëgu ko. Ak càmm am na lënt, ndax man ngay sàmm ba fab say nag sax mën nañu dugg, wala say xar wala say bëy ci toolub jaamur boo xam ne sax mën naa am yëgoo ko. Àq joojee nag la sëriñ bi doon bañ njabootam di ko jëfandikoo. Loolu tax mu ne ko bul def lenn, na ngay jëfandikoo mbay, ndax moo gën a mucc ca xarar. Xarar mooy am mooy loo xam ne rek lënt. Boobu sart la ko joxoon. Joxaat ko beneen sart, ne ko saa boo toogee jëmmi jamono ba am jaaxle wala njàqare wala metit, bul def lenn, na nga delluwaat ci alquran. Ñaari dénk yooyu la ko dénk, ne ko wool ma fere yi. Lii sëñ Abdou Xudoos moo ko nettali, sëriñ Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke it moo ko nettali, ndax ñu moom moo ko fekke woon, moom sëñ Modou Moustapha ak maam Thierno Birahim ak sëriñ Touba, ñoom ñeent ñoo fekkoon jataay boobu. Ba mu demee bay bëgg a dem nag, ba fas wi bëgg kii, la ko ne wol ma fere yi. Ñu muy mu gaaw, ndax boobu dem jot na te bëggut a yeex. Sëriñ bi dafa doonoon ku farlu, mu doon daw nag. Sëñ Fall ne ko, mu ne sëñ Fall ne sëñ Abdou Xudoos, biñ ko séenee muy daw sax, ñun ay gone lañ booba, ñu ne waa ay sun baay Ceerno ngay daw, lu muy daw ne ma ngay daw, ma ngay daw, xam nga gone ni muy kee noonu. Mu ñëw jàpp ci seen loxo, ñëw fekk sëriñ bi ci kaw fas wi, mu fab loxoom bu tedd ba teg seen bopp yi, ñaanal leen, ni leen dénk naa leen Yàlla, daal di dem, bàyyi leen ak njaboot gi. Ba mu bàyyi leen, bàyyi ak njaboot gi dem, fatra bi gën a metti ci yoonu murit, maanaam diggante bi gën a metti, nga xam ne ñi fi dasoon di saytu mbirum sëriñ bi jànkonte nañu ak moom, mooy diggante soos yi, mooy diggante Jolof. Ndax sëriñ bi, xam nga, mi ngi dem mois de septembre. Mois de septembre day dëppoo parce que loolu li ñuy wax loolu bi tooy, ndax boobu dugub yaa ngi commencé ñor, dugub yi ñor. Waaye ba dugub yi ñoree te booba nit ñi ceddo yi, sëriñ bi xattaloon na leen. Ñi nga xam ne ñooy rajo tubaab yi, sëriñ bi xattaloon na leen. Ñi nga xam ne du'aafu nufuus la ñu, nga xam ne ñoo ñàkk, maanaam ñi nga xam ne dañoo xawoon a mel nañu jàng di liggéeyal tubaab bi ci xeeti dunguru, ñooñu it sëriñ bi sonaloon na leen. Dañoo wax ne année boobu ba dugub dañ baye woon Jolof ñoree, foofa lañ ko fekk, attaqué leen, yàq dugub ja ba amuñ lu ñu dunde. Ba année boobu ba dugub ba at muy dellusi ci déwén sa, ci yelwaan lañ doon dund. Muy fatra boo xam ne bu jafe la. Ñu xam ne kon fii du tooguwaay, ñu daal fi jóge ñëw fii, ñëw Mbàkke Bool, ñëw fii ñuy wax Guy Ngoora. Guy Ngoora laajte nañ bañ ne moo tolloon ak Sonatel bi. Mu bay fi, am fi dugub ju bari, ñu am dund. Waaye beneen fitna ñëw fi, lu mel ne peste, waliyaasu billah, ba xaw a kii. Yooyu yëpp jàng nañ ko ci taarix. Ci gannaaw ba nag ma doog am digal ñëw sanc si Daaru Manaan gi ñu nekk. Bi fi ñëwee nag la commencé di bay, boole nag li nga xam ne mooy yoonu murit, muy liggéey, jaamu Yàlla, yar. Maanaam Ceerno Birahim, Sëriñ Tuubaa sant ko ne ko nekkal ab yarkat ab kepp, sant ko ne ko nekkal ab baykat kepp di liggéey njaboot gi dunde, sant ko ne ko nekkal ab jàngalekat kepp di jàngal njaboot gi. Yett yi yëpp la ko wax ne ko da ko def, te yett yi yëpp la ko doon defandoo. Léegi nag mu nekk fii di jàngal, fi la jàngale ñim jàngal ñëpp nag. Ay fóore bari ci lool nag, ñëpp it Yàlla defal ko ca tawféex, ñu di ay fóore. Ñëpp di fa, kenn ku ne ba nga jógee ci daaraam ba delluwaat fa nga dëkkoon, ba nga jàpp ne réew mi moo ci sut. Xam nga shaa'ir bu mag boobu, Sëriñ Mor Sey, bi mu delloo Njàmbur, dafa daan wooye boppam man maay fóore Njàmbur. Te mi ñoo ñëpp mi ngi leen jàngale fii ci Daaru Marnaan, ci kër Sëñ Abdourahmane gi. Li tax nag ñu ne kër Sëñ Abdourahmane gi fi la maam Thierno doon, fi la newoon, histoire bu wér la. Ndax sëñ Moodu Xari Fañang mu Gede, di nitu Yàlla ku ragal Yàlla, ñëw na fi benn bés di seet sëñ Abdourahmane. Bi mu génnee ci kër gi bay ba mu ko, bi muy génn la ko joxoñ foofu fi soxna bu sa dëkkoon, Mu ne ko fii la nekk sëñ Fàllu nekkoon ak nekk sëñ Modou Moustapha. Kon ci lañ xam ne kon ci kër googu la newoon di fi jàngale. Mu jàngal leen nag ñooñu ñëpp ba lépp sotti. Muy ñu baree bari ñoo xam ne boo ko doon lim jataay bi du ko matale, waaye ay kilifa yu bari daal ci lañ bokk, comme sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Muxtaar Bintaloo, ay sëñ mas, ñooñu ñëpp daal fi la leen jàngale. Sëñ Masamba, ñoo ñëpp fi la leen jàngale xam-xam. Sëñ Balla Coro, ñoo ñëpp fi la, ak sëñ Mor Roqee Bousso fi la leen jàngale. Muy ab wuur boo xam ne jàngal na leen, yar leen, tarbiya leen, ak sëñ Modou Issa Lo, wala bokk sëñ Modou Issa Lo, moom it ci la woon. Moom sax bi sëriñ bi ñëwee, bi mu delluwaat, def na man defoon naa sax Ceerno sama sëriñ, waaw, ndax xaw ma woon ne man am naa beneen sëriñ bu dul Ceerno. Ànd ak loolu lépp, bi sëriñ bi dellu see ci géej gi, daf leen a fabaat ñëpp, delloo leen, ne leen mënuma ci sëriñu kenn, dongo laa comme yéen, ab liggéey lañ ma doon sant ci yéen, ma def ko. Kon loolu mooy fatratu Daaru Manaan bi. Te la tax mu jàll nag, lépp lum dugg da doon tari rek, Ceerno da doon tari rek. Na ko sëriñ bi formé woon, formation boobu la continuer. Bu dee jàngale noonu la doon jàngale, bu dee yar noonu la doon yare. Ndax moom sëriñ bi ko jàngal alxuraan ba mokkal, mu jàngal ko xam-xam, boole ko sëñ Masamba Faati ak sëñ Baara Xari Faal Gay, ñu maam sëñ Abdou Fataam, sëñ Fallu ak sëñ Cheikhu naam sëñ Abibu. Bi mu leen jàngale ba seen àlluwa sotti, daf leen a yebal ci Xaali Ma Jaxate pour mu seetal leen seen àlluwa. Bañ demee it, xaali am nañu ci boole sax sëñ Mayasin Umi Jang ne ca la. Ba mu demee, xaali seet na seen àlluwa, xam ne ay fóore lañ. Mu bindub leetar wax ca xaali ne ko: yabal nga ma ñoo xam ne yabal nga ma wàlli yu kaamil, yabal nga ma fi insaan saalix, yabal nga ma ñoo xam ne xaw ma lan lañ. Waaw, loolu moom xaali bind na ko, bindaat ko Sëriñ Tuubaa ne ko ñu ngi ma fi yabal ñëpp nii lañ mel. Waaw, kon moom nag ku ñu waajale nu demee noonu nag, bu demee bay jàngale moom itam, nañ ko waajale woon rek lay waajale ñi muy jàngal, noonu rek la def. Na ko Sëriñ Tuubaa waajale woon, noonu rek la waajale ñi nga xam ne ñoom la ko boole loon, ndax loolu la, loolu tax ñu doon ko waajal. Waaw, loolu mooy liggéeyam ci wàll googu. Mu nekk fi nag di taxaw njaboot gépp, di bay, di leen dundal, di gëstu nag ci ñi nga xam ne xam na ne am nañ man-man wala am nañuy pexe, ñu di ko indil xibaari sëriñ bi fu mu toll. Am na ñoo xam ne sax mën nañ ko cee nax sax ngir bëggub am-am, comme ni ci jamono ji rek, ñëw na ko nangam nangam, gis nañ ko nangam, xam nañ ci moom yaakaar. Bu ko defee moom lam lay jox ci alal, looloo du dara ci moom, te fekk yow daanaka li nga ko jënde jëru ko ak lu mu bari bari, ndax moom sëriñ bi jaral na ko loolu. Xëy na kooku it alal jaral na ko mu wax naka su dul noonu. Waaw, kenn ku ne daal la ngay def jaral na la, moo xam nag jar na ko wala jaru ko. Ci noonu la ñuy def nag ba jëmi bis am benn waay bu ñëw ba tey, comme niñ ko waxee woon ci njëlbéenu waxtaan wi, sëriñ bi bi mu fi jógee, ceddo yi ak ñu ñàkk maanaam ñi nga xam ne ñoom gis nañ ne ñoom dunguru tubaab mën nañ ci defar seen àdduna, ñooña dañoo bàyyiwut njabootu sëriñ bi. Xeeti guerre yu ne xeex nañ leen ko, li ñuy wax guerre psychologique. Bi ci gën a metti nag mooy benn waaye ñëw jox ko lettre, ne ko sëriñ bi, maanaam tubaab bi ñoo bind lettre bi, sëriñ bi moom génn àdduna, ay waxam moom doonatu lu ñuy wax. Léegi nag nee nañ nga bind mbiram, nga yónnee ko borom Ndar, léegi nga bind lépp. Mu ne leen man de mbirum Sëriñ Tuubaa nag mun ma ko bind ci ñaari fan. Ne ko da ngay toog foofu ñu waajal ko. Waaye comme yëf yi rëy na ci moom te jaaxle na, mu fàttaliku la ko tollee te ab diggante, na nga dugg ci sab néeg di jàng alxuraan, na nga dappetoo, na nga dëkke jàng alxuraan. Mu nekk nag di jàng alxuraan. Bi njàng mi ëppee nag ba léeg-léeg daal lay yëkkati baat yi ci kaw daal, ma mel ne ku xaw a tàggoog sagoom.
Nit ñi dégg ko, dem ci soxna Faati Isa wax ko ko, ne ko sëñ bi kat daa mel ni ku léeg-léeg daal mbir nii mu def daal daaw ko def, jaaxal nañu daal, am nañ ci moom ak jaaxle, tëju na, lekkatut, naanatut, te alxuraan lay jàng, te léeg-léeg sax baat bi day kawe lool, am na lu xew daal. Ñu fëgg ko, mu ne ko lan la, mu wax ko ko, ne ko jaay yàlla jooju nga romb ci foofu mu jekki dal, moo ñëw andi fi xibaar bu tiis, moo ñëw sëñ bi nekkatut àdduna. Waaw, nee na naa bind, gouverneur nee na naa bind li sëriñ bi bàyyeek ay mbiram yëpp ñu yónnee ko. Ma toogloo ko foofu nag, man binduma dara. Mu ne ko ah, loolu la wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man day sëriñ bi nag daf na moon saa boo agsee fu mel nii, lu mel nii bu la gaaree, yi ma gaar bari na lool ci bi mu fay bàyyi koog lool, bàyyi koog léegi yi ma gaar bari na loolu lépp la dékku, waaye lii nag moom metti na ma. Mu ne ko man de moo ne man de ba ma koy xam yàlla teel na ma defal tawfiq ci moom, ma xam ne nitug yàlla la, ma daan ko topp def ko sëriñ, mu bëgg ma lool, fonk ma lool, ba benn jëmmi bis mu ne ma soxna Faati loo bëgg, waxal li nga bëgg. Ma ne ko ah Mbàkke, man de li ma bëgg lépp yaa ngi ma koy defal, ba nga maneeg léegi amoo loo ma mas seetaane, luy sama soxla yaa ngi ci zaahir ak baatin. Mu ne ko waxal loo bëgg rek. Mu ne ko ah xanaa bàmmeel da ragal naa ko ndax xat na, lëndëm na. Mu ne ko xanaa bu ma la ci dugalee sa xel dana dal. Mu ne ko waaw, man de bu ma ci dugalee ma ñeme bàmmeel. Mu ne ko maa la ciy dugal. Mu ne ko wax na ma lii te man xam naa ne ba ma ko xamee léegi muy gone ba nii mu toll musta wax lu nekkut, musunoo wax lu tegut suñ bët. Ku masaa am yaa bëgg dara sax da nga ñëw kaf ak moom ba bi muy gone da nga ñëw kaf ak moom ba mu ne la dana am nga daal di gis loolu. Xam naa ne kon moom moo may dugal ci bàmmeel, moo xam nag damay jóge fii fekk fa mu nekk lu mu sori sori dee ci loxoom mu dugal ma ci bàmmeel wala mu ñibbisi, waaye na nga génn te añ te reer te toppatoo njaboot gi. Te defe naa sax du yàgg ñu am ci moom xam-xam. Ñu toog tuuti, ndaw ñëw andi lettre. Fekk lettre bi li ko waral, bi sëñ bi nekkee Jolof, astaghfirullah, Gabon, dafa am lenn ci fonctionnaire yi ku doon ñëw Sénégal, comme noonu ñu daan def rek, fonctionnaire yi ñu di leen yóbbu fee ak di leen déplacer yóbbuwaat feneen. Kuy ñëw ne ko man de maa ngi ñibbi, damay dellu Sénégal. Mu ne ko ndax xam nga ci sama njaboot kenn ñu ci Sénégal? Mu ne ko ah man de xam naa ka ñuy wax Cheikh Ibra Fall de, xam naa ko ndax Thiès la kii. Mu ne ko ndax bu ma la joxee ay lettre danga ko ko jox? Mu ne ko waaw. Mu bind ay lettre jox ko, ne ko bii borom daaru ko moom, maam Thierno Birahima ko moom, bii borom saama ko moom, Maam Mor Jaara, ak yeneen i lettre. Yii nag moom fàttaliku naa ko jox dëgg yàlla. Yi ci des nag damay bañ a wax loo xam ne wóoruma, waaye xam naa ne daal du ñaari lettre yooyu, waaye ñaari lettre yii moom lu ma fàttaliku la. Léegi nag bi ko soxna si waxee nag ne ko defe naa léegi tey nga xam ci moom dara, la dajanteeg nag kooka bi mu ñëwee Sénégal mu daal di jubali ci Thiès directement, fab lettre yi jox ko Cheikh Ibra Fall, moom itam mu daal di gaaw andi ko jox maam Thierno lettre am, jox sëñ gaa sëñ borom maam borom saam ab lettre am muy Maam Mor Jaara, ñëw Daaru Manaan jox sëriñ sa kii jox maam Thierno lettre am. Bi lettre bi ñëwee nag mu gis ne ba tey mi ngi ci dund kii, soxna si ne ko waxoon naa la ko, waa ji daal dem yoonam. Nga xam ne loolu kon ab guerre la woon boo xam ne dañ ci liñ ci doon jublu rek tiital leen ak jaxase leen ak yàq seenub liggéey. Dégg nga loolu nag mu toog nag delluwaat ca nam doon liggéey, di taxawu njaboot gi, di jàngal, di yar, di taxawu njaboot gi, di jàngal, di yar, yor mbirum sëriñ bi. Lu ne nag daj na ko ci, ndax sëriñ bi moom bi mu fi jógee dañoo taxaw ci raaf mbooram, yemuñ rek fab ko génne ko réew mi. Dañoo façon yéene képp koo xam ne yaa ngi fi toog di tuddoo turam sax ñu faagaagal la.
Toll na jamono yoo xam ne ku di murit ci réew mi dañ la fay fekk, faagaagal la, nangu say tool, ñi génn la, ñi lor la. Am na ci ñoo xam ne daana dem kalaame sax, buñ demee gouverneur ne lu xew, mooy niti Serigne Touba yi day nangam nangam. Ca ci ñi leen gën a jege ci niti nguur yi, ci nit bi tubaab yi fi nekkoon. Am na ci loo xam ne ci Bawol la woon, ñoom bañ demee ba di kalaame, daf ne leen daal leen ni mën a xew. Gannaaw ñi ngeen di dëkkal mënuñoo nanguwuñoo dëkk ak yéen, kon nag comme ne ngeen kookaay seen sëriñ, dem leen ngeen fa ay nitam nekk, ngeen fekk leen fa te bañ a déranger ñi. Loolu foofu murid yi jaar na fi. Yii yëpp nag li muy tegtal di ko wundu mooy lii Sëriñ Tuubaa tabax du caaxaan, yëf Yàlla la. Wagg yi ko tabax ci muñ lañ ko tabaxee, ak ngëm Yàlla, ak wéetal ko, ak jaamu ko ba mu taxaw. Ñu ñëw nag ñun seen gannaaw, li nu war mooy topp seen boor ba sàmm loole. Ndax am na loo xam ne bu fekkonte ne ña nga ca, kon yëf yi du agsi fii. Maam Thierno Birahim li mu daj ci taxawal mbirum sëriñ bi, bu fekkonte ne defu ko, doon xool njariñul boppam, du ko def. Ndax booba ku beru ne sama jàmmi bopp rek, ñu balaak sa jàmmi bopp. Waaye Sëriñ Tuubaa ñi fi bàyyi woon ñëpp xalaatuñ loolu, ndax dañoo jaayante war ak moom te fas nañ yéene moom mu teew ci teewam ak ci faddoom, dañuy saxal liggéey ba ak lu leen ca mën a fekk baax na, sëriñ bi jar na leen loolu. Kon nun ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaawam nag, lu mel nii dafa mat di xalaat, di ko xoolaat, te buñ bëggee yëf yi jëm kanam, ndax yëf yi du caagin dañuy ñëw rek dund ci dunde ko, dañ ko war a dundal, ndax sëriñ bi dafa ñëwoon ngir defar doomu aadama, defar ay nit ñu teg ci suñ bët, sanc ay dëkk, gindi aw nit, te wax te am yar boo xam ne Yàllaa ko ko jagleel, bu kum ko yar boo ko gisee xam ko. Loolu nag kon bu demee noonu, yu mel nii noonu buñ ko dee wax pour fàttaliku, pour jéem a roy ci ñoom, buñ mënta mel na ñoom itam. Ndax sëñ Mat Lamin Gay daana wax ne nit roy mooy lii, waxuñ rek nga daal di gaaw dab ko, waaye fii mu jaaroon def teg sa jéego, bu jeex rek teg ca ba ca des, lu mu yeex yeex bu yàggee da nga àgg. Loolu mooy tax ñuy waxtaane waxtaan wu mel nii. Te boroom daaru lu ne daj na ko fii, bu fekkoon koy xaddi la. Am na xew-xew yoo xam ne xew na fi ci xew-xewu fett yi, daf koo jaral mu gàddaaye fii, day fam njaboot gi dem feneen, jóge na fi dem fi, dem na fi ba kii ba fi ñuy wax xabaan, di wut suuf yaatuwut, muy wër ci biir réew mi seet foo xam ne dana fa mën a nekk te li ko daloon dootu ko dal, ndax ñu tooñ ma, lor ma, atte ñu atteel ma, xañ ma dëgg, loolu mosuma fu ñu ma koy defee foofu, kon dama fiy daal di jóge. Loolu moo taxoon mu ne woon day jóge fii dem seeti feneen. Ba mu demee ba Pire nag la ko ndigal doo ko fa fekk pour mu dem sanc Mbàkke Kajoor, ndax Sëñ Mbàkke Ibra nekkatu fa, mu war faa dem, te foofa suufu seen suuf la woon. Mu dem, mu daal di jóge Daaru Manaan, loo taxoon mu bàyyi Daaru Manaan, mu dem Mbàkke Kajoor. Loolu nag xam naa boobu sëriñ bi benn mi ngi Jolof wala mi ngi Ceyeen, ndax fii la toog ci Daaru Manaan ba sëñ bi fekk ko fi. 6 weer yi fi sëriñ bi def lu jiitu gànnaar, mook sëriñ bi ñoo fi nekk ndoo. Sëriñ bi di imaam, muy maamun bi, maanaa dañoo wax ne moo daan noddu, mooy jottali ci jàkk ji ci penc mi. Waaw, bam diir 6 weer, tubaab yi ñëw dooralaat sëriñ bi pour yóbbu ko gànnaar. Diggante boobu nag, après nag la xew-xew yooyu xew, mu ne kon day bàyyi fii. Waaye moom Lépp lu mu daan def ci biir ndigalul Serigne Touba la koy def, ci biir liggéeyub Serigne Touba lay def, ndax moom jàpput ne moom am na dara wala moom na dara, jàpput ne it sañ na ci boppam dara. Moomu toonum xëyam, moomu toonum ngontam, lim doon moomoon lépp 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 Serigne Touba la ko delloo. Mu dem nag Mbàkke Kajoor, foofa la ne nag ba ni sëriñ bi ñëwee Jolof, ba ni ñëwee Jolof ba ñëw Njaareem, sëriñ bi lim koy sant mooy li nga xam ne moom la waa kër gi di jëfandikoo, moom ko daan bay. Biñ nekkee Jolof, biñ nekkee Jurbel yépp a ci yem, moo daan bay sëf ko ci ay mbaam, dund bi nekk kër sëriñ bi. Di taalibe boo xam ne it bu ànd ak diine, bu boole sariatu alxaqiqatu mooy yoonu Serigne Touba. Foofu nag mooy mbir mi, ndax Serigne Touba sariya ak xaqiqa dañuy ñaari laaf yoo xam ne picc mi mënta naaw te amu ko. Loolu nag moo taxoon boo ko fëggee ci wàllu sariya da nga naan kii sariya, nitu sariya képp la. Nga ñëw ci wàllu xaqiqa, xaqiqa it kazalik, ndax sariya moom ni mu ci meloon leer na nañ ci di jaamu Yàlla, di ko sant dongo yi ñu ko def ak képp ku ko jege ak képp ku aju ci moom. Xaqiqa itam bu fa xasee dugg da nga naan kii daal xanaa daa amut ci sariya dara, ndax dañoo wax ne am na ku ma nettali ci magi taalibe yi koo xam ne moom fekke na ko, dund na ko, dund na waaqiyan bi, maanaam xew-xew bi dund na ko. Jamono bu dugub ñoree, muy tool yi gannaaw kër yooyu, daf daan def bu ngoon jotee mu génn di doxanti di xool tool yi, muy tool yi suuna boobu sëriñ baa ngi Njaareem. Nee na mu génn fàtte dàll yi, bay génn, bay bëgg a génn nii, bay génn dugg ci tool yi, am taalibe bu ko dab jox ko dàll yi, ne ko sëriñ bi solal, ndax kat fii kat moom daanaka tool yi heure yi kat day doy waar lool sax, day xaw a doy waar. Mu ne ko ah, man de wuute na ma ak yow, liggéey bii nga xam ne lépp lu ci ñor duñ ko jariñoo, ña ngi koy yët Sëriñ Tuubaa ci Njaareem de, ña koy def seen dara du sobe. Waaw, loolu ak taalibe mënu ko kawe. Te jëmm ji waxe lii nag mooy ki nga xam ne itam jàkkaam nit du fa julli te jàppoo. Jooju wax boo ko waxee day mel ne wax ju kii la, nit ni muy jullee ci jàpput, waaye booba ndox amut foofu fépp, loo tax ñu di ko wax. Booba toquk ndox goo naan lu jafe la, ndax booba kër Mandumbe Xari la ñuy roote ji ak feneen ak feneen ak feneen. Te ànd ak loolu lépp nag, nga xam ne ñii li nga xam ne moo doonoon seen itte ju mag mooy loo naan. Mu ne ànd ak loolu lépp, li ñuy naan nag dañ koy xaaj, li ñu du ci laab ngir mën a jaamu Yàlla jaamu gu sell, li ci des ñu di ko jëfandikoo. Kon kooku modèle la ci ne yoonu Serigne Touba nii la ko Seexul Xaddiim bindee, nii la ko tabaxe. Kon xawma kenn, waaye nun li nu war ñu boole ñaar yépp, shariatu al xaqiqatu, bu jamono dox ak bu rëg-rëg bari bañ woyefal ak taalibe suñ digg ak sëriñ bi, bu jamono dox di rëg-rëgi bañ defe ne suñ taalibe gi mën nañ ci am dara ci lu sariya, iltisaam bi shar'illaahi, loolu la, loolu moom mooy kii bi, mooy base bi, mooy fondation bi, di jàpp, di julli, di woor. Te lislaam nag jàpp ak julli loolu dañ ne la mooy ponk yi. Ponk yi nag dafa am lu muy jur. Li muy jur mooy axlaax, jikko yu baax, ñu wattandiku tooñ, wana wattandiku wor, wattandiku lekk alali jàmbur ci lu cig neen, fas yéene yor jikko yu kawe. Jikko yu kawe nag dafa am njëg. Nit dalay tooñ nga jéggal ko, nit dalay lor nga jariñ ko, nit dalay saaga nga wax ci moom, nga wax ko lu baax. Loolu lépp bu yàggee nag dañ naan yow amu fula, waaye loolu mooy tasawuf, mooy lislaam. Ñoom nag noonu lañ nekke woon seenu dund yépp, noonu lañ ko defe ba mu jeex takk. Ceerno Birahim kat biñ ko xatalee fii Ba mu jógee fi, xam ne mënatu fee nekk te jëmmam taxut, njariñam taxut, mooy taalibe Serigne Touba attaqué nañ leen, lor leen, jam leen, am rey ci ñaar, ñetta ña ca des ñu jam leen, ñu fab jam-jam ñoom ñoo ña ñu jam, ñu boole leen ak seeni jam-jam tëj kaso, ñu layoo ñu yey ko, tooñ ko, tooñ la, lor la, tëj saw nit. Loolu nag wax dëgg Yàlla, fu ñu ko defee nit te mënu ca dara, foofu war na faa buubi bagaasam dem, ndax nit du toog foo xam ne nag fu ñu koy woyafal la. Loolu moo taxoon mu jóge fii ànd ak loolu lépp nag. Bi ñu demee ba lépp teguwaat ci yoon, taxut mu fàttaliku ko, taxut mu mere ñooña, taxut mu jàppal leen ko. Loolu mooy makaarimul axlaax, jikko yi rafet, ndax kenn ku ne ni nga toll rek ngay jëfe. Kon nun waa kër borom Daaru Muxti daal, nanu xam ne am nanu sas. Bu fekkee am nañu sëriñ, te sëriñ li la booleeg moom mooy roy. Rawatina nag nun waa Daarul Manaan gii, am nanu sas, ndax borom daaru lu mu am ci Sëriñ Touba, duñu wax ne day lépp fii la ko amee, waaye la ci ëpp fii la ko liggéeyee. Liggéey bu ñuy wax histoire di ko jëmmal, di ko màndargaal ci liggéeyu borom daaru, Daaru Marnaan gi la ko liggéeyee. Kon nun ñi nga xam nañ tawféex ne fi, nañ xam ne am nañ yan bu diis, nañ fexe ba xam histoire bi, fas ko yéenee melokaanoo. Te it luñ ci am itam muy xéewal goo xam ne sëñ Abdourahman moo nu ko may, ndax dëkk bi gent na 40 ans yu mat sëkk. Bi mu gentee, borom daaru jóge fi 1943, sëñ Abdourahman ñëw fi 44. Bi muy ñëw xelam nekkutoon ci Daaru Marnaan, wax dëgg Yàlla. Lii mooy version bi wér ci taarix. Beneen version bu ngeen dégg, na ngeen xam ne ay sentiment ko dafay amut de, wallahi tallahi amut. Ndax bi muy ñëw fii loolu yëkkatiwu ko, ñëw Daaru Marnaan yëkkatiwu ko, ndax booba Daaru Musti yaatu na, 40 kilomètres carrés ma nga fa, jéemu faa sanc fenn, te borom daaroo ko jur te amoon na ci sañ-sañ. Ba tey jiit 40 kilomètres carrés yooyee amu fa fenn fu mu moom wala lenn lu mu moom. Moom daal dafa jógoon ne day seeti ay taalibeem ci biir taalibeem, sanc dëkk ci seen biir, di fa liggéeyal Yàlla, di fa jaam buur bi tabaraka wa taala, tey liggéey di dunde mook waa këram. Bi mu ñëwee mu jaar Gédé ci sëñ Mbàkke Buso, wax ko ko, mu laaj ko fi mu bëgg a dem, mu wax ko ko, ci boori Ndule yi la bëggoon dem. Mu ne ko bul doxale noonu, léegi da nga dem Taïf, nga fekk fa Sëriñ Mor Moustapha, nga wax ko ne ko dama bëgg barab bu ma dem toog fa di jaamu Yàlla di liggéey. Bi mu demee wax ko Cheikh Moustapha ci Taïf, mu téye ko fa, mu ne ko nag bu la waxee foo bëgg a dem, bu ko wax lii nga ma wax, bul ko ne barab sàngam laa bëgg a dem, yow neel ci Yàlla rek. Mu téye ko fa lu mat ay fan, ne ko nag comme noonu la, demal sa gentu baay boobee, nga dem fa nga dekkal ko, te képp ku fa ñëw di la fa jéem a xatal, bul wax ak moom, ñëwal wax ak man, ma woo ko wax ko la fa andi woon baayam. Kon lii mooy sancub Daaru Marnaan. Histoire nag doonut loo xam ne ma Sàmba ko moom wala ma Demba. Histoire de su ko tabax ci sentiment, histoire de su ko sosal nit. Histoire mooy li nit ki defoon ba muy dund ba jóge fi. Teg tooñ la nag, tooñ dëgg ak tooñ génération yii di ñëw ëllëg falsifier histoire. Histoire kenn du ko labaj, kenn du ko wëlbati, kenn du ko jaxase, na mu doon rek nga koy doon. Falaa taxudu naasa ashyaahum, kenn ku ne leen moom jox ko ko, ndax koo defal histoire it amul njariñ, ndax tagg la, mooy tagg nit ci lu noonu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax ne bu ngeen gisee kuy tagg nit, fab leen suuf sotti ca gémmiñ ga. Taggaatikat loolu ngir mu noppi, taggaatikat loolu la yeyoo. Kon ñun lépp luñ fi wax histoire yu wér la yu ñu laaj ña xam te wér ñu nettal na ko. Li tax histoire du sentiment, mboolem ñi may gëstu ci ñoom, ñu ci bari bokkuñu maam Thierno Birahim dara, te bu ma soxlaa damay dem ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne mbokkam lañu ci dara teg lépp, waaye maa leen ko gën a jege. Teewul loolu lépp nag Taxut man xaw ma ci dara. Kon sentiment yi amul njariñ. Li am njariñ mooy dëgg. Loolu moo tax nag coow li bari na lool ci histoire Daaru Manaan bii, waaye bii histoire moo wér. Te gisuñu nag lu jar loolu, lu jar falsifier taarix, gisuñu ko fi. Kenn ku ne am nga loo jëf, waaye kenn ku ne bàyyi koog la mu jëf moomu ko. Kenn ku ne la mu jëf moo ko moom, ba koog la mu jëf. Lii Yàlla defal na ko tawfiq mu def ko, sancaat dëkk bi, taxawal ko. Ah waaye loolu kay moom amul problème, amul kii. Léegi nag na junniy nit jóg wax junniy junniy nettali, junniy version ci taarix, wérut, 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 wérut. Li wér mooy version bi ay nit na ko noonu nettali ne ko dund. Bokk na ci Alaaji Sëriñ Sall, daana ànd ak Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdou Khadir ñuy dem, mu leen ko nettali. Bokk na ci Sëriñ Abdou Ndiaye sant Baye Abdou Ndiaye sant mi nekkoon fii, fekke na ko. Man de du ma wax ne fekke naa, waaye fàttaliku naa fasu tafaar moom. Bu ma ko fekkee wut itam, bi may gone moom mi ngi sama nopp bi. Te woo sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon sëñ Abdourahmane, Baye Abdou Ndiaye sant moo ko yoroon. Maa ngi koy fàttaliku bu wér a wér a wér wér. Moom mooy muy fas woowu ñuy wax tafaar boobu moom xam naa ni du ma wax ne fekk naa ko day, waaye moom fàttewuma ko, ndax xam naa ne fas wu amoon histoire la. Kon yooyu yëpp nag ay taarix la yoo xam ne lu mat di jëmmal la. Bu ko defee yéen ñii itam nag, li ngeen di def lu rafet la, ndax boo demee ci sóoratu Ruum, Yàlla ma ngi fay, Yàlla dafa melal doomu aadama, dañ ko bind ci lompañ bu dee liir, ñu bindaat ko mu am kàttan, bu demee ba nekk waxambaane, waaye bu demaatee delluwaat ci lompañ ga de bu màggatee. Léegi nag fi ko Yàlla soxlaa, seytaane ko soxla, seytaane soxla ko fa, wala yaasu billah, mooy bu ne mooy diggante bi muy amee kàttan. Seytaane day buur ne ko moom incha Allah ci sama waar ngay fas yéene di xëy. Yàlla it kooku la bëgg, ci waaram la xëy. Noonu la ko Yàlla waxee ci suuratu Ruum. Léegi nag yéen Yàlla dimbale ne leen ngeen di xeex ak seytaane, di tasaare lu baax. Te mën naa am site bii bu ngeen ci doon tasaare yeneen mooy gën a ëpp ñu koy seetaan, mooy gën a ëpp njariñ, te defu leen ko. Kon Yàlla na leen Yàlla dëppale ba seenu liggéey sotti, ba site bi it nag ñu ñaan Yàlla def ko muy ab télévision. Te loolu Yàlla mën na ko, te moomu leen ko yoon dong, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bokk ak képp ku bëgg lu baax. Bu ko defee Yàlla nag may na leen tuyaaba yi, yéen a ko sos. Nun ñëpp nañ ci jàpp ba mu doon télévision, ndax luy tasaare lu baax, tasaare xam-xam, tasaare diine, lool lay média, loolu lay jariñ. Te buñ ko defut it, beneen média ñëw moom des Iblis a leen yilif. Am na ci média yoo xam ne moom ñu ngi ci taxta imratil Iblis. Waaw, bu ko defee nag nun itam, te média dafa xew moom, ba bàyyee sa waa kër ak yeneen média yi moom, incha Allah ñu sànq leen. Kon nag minal aan fa saidan, maanaam da tàmbalee tey jii daal, dee leen ci xalaat nu ngeen koy yokke, nu ngeen koy yaatale, doon ab télé. Te lu mën a nekk la. Doomu aadama li fi nekk ci doomu aadama lu dul dogu, dogu ak pas-pas. Doomu aadama mënu dara, waaye dogu ak pas-pas fa mu yóbbu nit sori na. Waaw, kon dogu leen ci te am ci pas-pas mu doon ab télé. Lu mën na nekk la, lu mën na nekk la, doonul loo xam ne lu jomb la, doonul loo xam ne it loo xam ne nit da ciy dugg di nit daal. Li ci am solo mooy lu muy def na ci amu fit ak dogu ak ngëm. Incha Allah kon fi ngeen war a àgg da ngeen fa àgg. Xam naa kon ñu yem ci lii te xam ne yi ci des, ni ma ko waxee woon, taarix bu Yàlla, taarix bu gudd la, dese na ay yu baree baree bari. Waxtaanuñ ci Mbàkke Kajoor, waxtaanuñ ci sancub Tuuba, waxtaanuñ ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te yëpp war nañ cee waxtaane. Liñ ci xamee daal mooy yoonu Serigne Touba, yoon la woo xam ne ñi ci nekkoon démb dañoo sonnoon ba mu taxaw. Du yoonu po, du yoonu caaxaan, du yoonu am yambar.
Ay nit Yàlla yu jógoon am himmat, am itte ci suñu Borom tabaraka wa taala, comme noonu ko Sëriñ Tuubaa santaane woon. Ñooñu ñoo ñëwoon tàllal seeni loxo ànd ak sëriñ bi ba mu taxaw nii. Ak lu jamono jaxasoo jaxasoo nag, nañ xam ne yoon woowu rek moo war a wéy, te la koy wéyal nag nan fexe ba bokk ca, te buñ fexe ba bokk ci ñi nga xam ne àdduna da leen di fàbbi ak seytaan. Bis ni ki tey daal noonu danañ dimbalanteeg yow ci ñi ngi dimbalanteeg yéen, ndax nag wax dëgg Yàlla ñun naw nañ leen, ñee nañ leen, ndax lii moo di liggéey. Liggéey bi nag ñun lañ ca man muy néew ak a bari, incha Allah fu ngeen nu fëggee sunu bunt ñu ubbil leen. Lu ngeen sàkku ci man ci noonu danañ def lañ ca man sun kemtalaayu kàttan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Yàlla nañ fekke màggal yu baree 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 bare daraja Borom Tuuba.
Sëriñ bi day sant nañ bu baax a baax a baax. Yéege nañ ci waxtaan wi bu baax li suñ borom di wax ne fasal bihi xabira, maanaam mbir mu ne boo ko dee laaj danga koy laaj ki ko xam. Waxtaan wi am solo gi mu am solo dafa baax, am solo lool ci génération yi ñu nekk, ndax wax ji daa bari fu nekk, kàddu yaa ngi fay jóg, histoire yi junni benn histoire dinañ ko nettali junni yoon yu wuute, ku ci nekk wut la ci njàmbaas. Kon wut koo xam ne gëstukat bu wér la, te la muy wax lépp mu teg ko ci ragal Yàlla, teg ko ci yoon, jële ko ci ñim ko war a jële ba noppi am fitu wax ko. Loolu moo gën a jafe, ndax xañ na am nañu ko xamee nii ma ko xamee, waaye amuñ fitu wax ko nii ma ko waxee. Loolu nag loolu lañ jàngate ci waxtaan wi tey jii. Dama waxoon ci may tàmbali rek ne tànnuñ ko ngir lim doon sëtu borom Daaru Muxti, waaye dañ koo tànn ngir lim ko man. Li ñuy wax ne booy jox mbir jox ko waaye bu ko jox sa waay. Loolu lañ jàngate ci waxtaan wi tey jii. Jàngate ci lu bari itam ci fi mu ñu delloowaat, muy xam ne yoon murid wi kat ay caaxaan susu ko. Borom Daaru Muxti mi ñu doon waxtaan, lu ne dañ na ko ngir Serigne Touba, lu ne dañ na ko ngir yoonu murid, te boobu amu ci benn intérêt. Ndax bu fekkee ab dëkk sax bokk na ci ñi ko mujjee sanc ci yoonu murid, ci ñi àndoon ak sëriñ bi, te dafa sacrifié yoon boppam, jox léppam sëriñ bi, ba sëriñ bi wax ne yéem naa ko ngir lu ma sa am man la ko jox, maa ko gënal boppam, te kum jox du la ñax. Loolu bu ko sëñ bi seereelee, jëf ji sëñ Alxaaji doon nettali moo waral loolu. Kon luñ doon séntu ci émission bi am nañ ci lu koy suñ njort. Xanaa dañ koy ñaanal rek suñ boroom gën ko fee yàggal lool, yokk ak wéram, te eggale yéeneem ci yoon wi, eggale yéeneem ci taalibe yi. Ndax ñu mel ni moom mii kat yoon wi di leen a soxla lool, ndax fi ñu toll nii gëlëm te gi bari na lool, te kenn xamut fooy dellu. Ñoo xam ne nag bu ñu yëkkatee seen kàddu wax lu wér a wér loo xam ne mënees na cee jariñu, ñu mel noonu yoon wi di leen a soxla. Kon lii mu wax ni fas yéene naa jàppalante ak ñun ci site bii, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ko ci sant. Fas yéene incha Allah weeru jot ñu ànd ak moom benn émission boo xam ne buy jariñ ñi nga xam ne ñooy topp site bi lay doon. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di santal si Abdourahmane bu baax ci taxawaay bi, ndax Daaru Manaan kat ni ko sëñ bi waxee, média mënut a ñàkk, te buñ ko amutoon tam dañ koy yëggaani feneen, te mën nañ caa bañ a am la ñu gënal. Bii nag lépp lu muy génne luy njariñul diina lay doon, njariñu ak taalibe lay doon, lu nit ñi jariñoo lay doon, waaye ay caaxaan du ci jaar, ak tooñ du ci jaar, dara loo xam ne du jariñ du ci jaar. Kon nag sëñ bi ñu ngi ñaan nga gën ko nga ñëw ñaan lu baax a baax, ba fu ñu bëgg mu egg fa rek ñu egg fa. Ni nga ko waxee, dem ba doon télévision bu mag a mag ci Daaru Manaan, ñëpp di ci jariñu. Santaan nañ bu baax, gërëm nañ bu baax a baax, ñaan suñ boroom yàggal fay fekk te itam lépp ànd ak njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jëm si ci man ku suubu tagoo bul wa